Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen remercier, di leen wax ni que lii yombul. Nga woote, ñëpp ñëw fekk si la, macha Allah, bàyyi seen yitte yëpp, ñëw daw topp sa ginnaaw, loolu yombul. May santaat bu baax a baax a baax. Xam nga, tout récemment, semaine passée, dama ziyaari ji woon sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér. Am ay projet yu ma dëgmal ci 18 safar gi, macha Allah, moo tax ma def tey wàcc sur le terrain, saafonteeg jaamu Yàlla yi, nuyonteeg jaamu Yàlla yi, bernde leen, macha Allah, ànd ak mbooloo mi, ñu dox jëm si fii nga xam ne nii moo di Place de France. Bu ñu fi jógee, ñi ngi jaar fi nga xam ne nii moo di jàkkay murit, ziar sëñ Cheikh Touré, xalifa sëñ Saliou Touré. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi may xaar ak mbooloo ma. Waaw, parce que ki nga xam ne nii moo di jëwriñ Ndiogou Ndiaye, ku ne xam na ko ak Serigne Saliou Touré, daf ma ñëw gunge ma ci bis bi, macha Allah. Mi ngi fi ak njabootam, ñi ngi ci oto yi, macha Allah. Ñoo war a àndaat fee nga xam ne moo di kër sëñ Cheikh Touré, xalifa sëñ Saliou Touré, ñu ziar ko it. Moom buntu la ci kër sëñ Saliou Touré. Tey mu gunge ma. Sëñ Saliou Touré moo yarit samay frère, yar na suñu waa kër, macha Allah. Donc faaw ñu del, su ma koy delloo njukkal, faaw ma delloo ko njukkal, macha Allah. Waa cité bi dama ko ziyaar yi, dogal yooyu am. Damaa jóge ci sëñ Muntaxa, dogal yooyu am, macha Allah. Bi ma jógee ci moom, ci laa dem ci projet boobu mu réussir. Moo tax ma mi ngi nekk rond point Janatu Touba Fall, wetu kër sëñ Cheikh Ndigal, diggante kër sëñ Cheikh Ndigal ak sëñ Muntaxa la site bi nekk.
Liggéey bi nga wax ne moom la la sëñ Mountakha dégg ndax mën nañoo xam ak.
Waa, li ma dénk nag mooy naa dimbali jaamu Yàlla yi ñu am dëkkuwaay ci lu yomb. Moo tax fi ma ko commencé mooy Touba, ma indi leen des terrains de 400 mètres carrés, defal leen ko ay 1 million 500, 1 million 700, te nga mun koo fay tamit coopérative, inscription 200 000, chaque mois 100 000 francs. Foofu laay njëkkee sama liggéey ci moom. Donc ndigal li jub na, mbooleem loo xam ne nii dëkkuwaay la, dinañ koy yombalal jaamu Yàlla yi ba ñu mën cee jot, incha Allahu rabbi. Déedéet. Waaw, parce que dama am fu ma jaar ak sëñ bi. Saa su ne su ma jàqee, Touba laa jëm. Su may voyage sax, damay dem Touba tàggoo ba pare. Mooy sama buntu, mooy sama wéeruwaay. Donc lu may def lu ne, sama tàmbali Touba lay jóge. Moo tax bi ma tàmbalee lii, bi ma demee ci sëñ Muntaxa, ku ne gis na ni mu demee, mu ñaanal ma, macha Allah. Ma jaar ci soxna Baali, maa ngi koy ziar bu baax, sama yaay ji, moom it mu dénk ma, ñaanal ma. Ma tourné foofu jaar ci sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole, moom it mu dénk ma, ñaanal ma. Kon liggéey rek a ma war. Waaw, ragaluma. Boo amee wéeruwaay doo ragal. Xale da ngay am kilifa, boo amul kilifa jinne doon sa kilifa, te dama am kilifa, am wéeruwaay. At yi bariwul de, waaye ginnaaw gi dis na. At yi bariwul, ginnaaw gi dis na.
Maa ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen ziar, yéen waa Thiès Info, di gis seen liggéey bu rafet bi ak liggéey di fësal, parce que nag doomu Thiès su nekkee dafay yu mel nii, da nga ko war a fësal. Fatou nag moom jàmbaar la, nit nekk ku baax. Am sama xarit boo xamante ni suma doomu ndey ku tudd Bakkan Seck jëre, xaritam la, jigéen na ma la, lépp la, moo ma ko présenté. Ah, bi ma ko présenté it depuis Espagne ba ma fa nekkee, mu ne ma am naa jigéen bu ma xam boo xam bu jàmbaar la, te comme que yéen ngi fii di liggéey ci immigration, di jàppale nit ñi, rafet na yéen doomu sénégalais yi nekk fii ak doomu Thiès yi, ngeen fexe noo leen def ak moom en connexion pour ñu mun leen jàppale ñu am ci kër yi.
Mel ne waa diaspora bi wóolu nañ ko kon.
Waaw, xam nga kon léegi immigré lu mu liggéey, kër moo ko tax a jóg. Kon suñu gisee jigéen ñu mel nii nag ci benn posture boo xamante ni bu jub, ah, dañuy def loolu, accompagner leen. Loolu moo waral wax dëgg Yàlla sama ànd bi ak moom ak yooyu yëpp.
Est-ce que ça te fait nga gis jigéen, parce que dañu daan gis ay promoteur immobilier yu bari, ay góor la ñuy doon. Moom mu nekk pour la première fois nga gis jigéen boo xam ne dëggal na boppam fii ci diwaanu Thiès, wane fi am marqué fi empreinte am.
Mais c'est une révélation, lii révélation la ba pare. Nit da ngay gëm sa bopp. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba Mbacké, suñu waxee ñooñ dañuy wax Soxna Jaara Buso. Kon kooku nga xam moom meññ ñi tey lu day ni bis bi safar, moom mu taxaw taxaw bii, def na li ko war, nekk na ci yoon ba mu nekk. Loolu daal laa leen di mën a wax ci mbëbët bu ñuy tënk pour wan leen ni jigéen baax na, góor baax na, ndax ki tax tey bés bii ñuy wax safar, bés bi tey ca fu mu jógee mooy Soxna Jaara Buso. Moom tey taxaw na taxawaayu Soxna Jaara Buso, kon ndaanaan lañ koy wax.
Ñu ngi dégg ne da ngaa bëgg mairie Thiès Est.
Waaw, maire Thiès Est moom dañ ko bëgg te dañ ko jël bu soobee Yàlla ak ci daraja Cheikhul Khadim. Li tax loolu, ñun ambition yi ñu am tax mënuñu ko dévoiler fii, parce que nag dañuy indi ay investisseurs yoo xam ne dañ leen di boole ak maire yi ak yooyu, te dinañ gis toujours des fois doom suivi. Ah, léegi nag ñun dañuy bëgg a toog fii nekk fa ba pare suñu relation ñu indi ko, ñu am suivi bi comme ça xale yi nekk fi di taxawal di liggéey, ñuy jël ci gaal yi. Dafa am yu bëri yoo xamante ne mënuñu ko tënk fii. Bis wala may invité ñu waxtaan, ah, dinañ leen dévoiler yu bëree bëri. Te vraiment ñoo ngi leen di remercier encore, di leen remercier parce que Thiès Info bii ca kaw ca kanam. Moi je ferai de sorte que Naa fexe nu ñu leen invité Espagne, ngeen ak seen collaboration yi nekk foofu, ngeen jéem a liggéey. Jërëjëf, jaaraam.